Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi ñu teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Tey nag dañ leen di indil benn secret boo xamante ni wàllum kaaraange la pour ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe kaaraange. Mbokk yi, kaaraange nag lu am solo la, ndax doomu adama bi bu fekkee ne amul kaaraange, lépp loo xamante ni lu muy yóotu la, mën na see jot, waaye pour mu am mucc dina jafe. Doomu adama bu fekkee ne dafa manqué kaaraange, loolu may waral feebar dina ko yomb, yaakaar guy tas dina ko yomb, lépp loo xamante ni li muy yóotu la pour mu jot si dina jafe, wala lépp lu mu yaakaar pour mu jot si dina jafe. Loolu moo tax tey nag ñi leen di indil benn secret boo xamante ni wallahu yaxsimuka minan naas, di dox si wàllum kaaraange, loo xamante ni dina la musal si làmmiñ, dina la musal si bët, dina la musal si def-def yi nga xamante ni nit ñu bon ñi ñu ngi koy def jëmale ko si sa jëmm. Muy doon secret boo xamante ni bu yomb la, képp koo xamante ni rek mën nga koo jëfandikoo, incha Allah Yàlla dina la may kaaraange gu wér boo xamante ni incha Allah taala di nga mucc si def-def yaak liggéey yaak balaa yaak seytaane yi ak li nga xamante ni mooy mbindeef yi nga xamante ni dañuy def li ñaaw jubale ko si yow. Loolu mu doon secret kaaraange boo xamante ni ba am solo la. Boo ko bëggee liggéey nag, da ngay bind xaatim bi ginnaaw bi nga jullee si yonent bi ba pare, nga bind xaatim bi benn yoon si biir kër bi. Foofu ngay bind sa tur ak sa sant. Liggéey bi nag yaa ngi ko war a def ñetti yoon, maanaam da nga si bind ñett. Benn bi nga koy def saafara di ko naan guddi balaa ngaa tëdd, beneen bi nga si sangu, beneen bi nga def ko téere takk ko. Incha Allah feeg mu ngi ànd ak yow, Yàlla dina la musal si lépp loo xamante ni dafay gàllankoor doomu aadama, lépp loo xamante ni dafa jublu si wàllum cat, seytaane, incha Allah. Wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.